Bokk na ci ni mu ko jaare nag, indi woon naa ci leen lu bari, mooy liggéey bu bari boo xam ne day ànd ak ñime ab xiif ak noppi. Loolu lépp da ko daa digle lu bare bare bari. Bokk na ci sëñ bi da leen daa wax ne basiira mooy gisub xol. Lii waxtaan sëñ bi gàtt laa bëgg a tënk rek, mu nekk ci xikma bi ak ci jawaamiul kalim bi sëñ Souhaïbou Kébé génne, te sëñ boobu sil def ko, te muy wax sëñ Tuubaa lépp. Lenn li mu ci majmuwa bi mooy sëñ bi da leen daa wax ne ab xol day fattu, day gumba, day wànnent. Ne xol li koy fatt mooy xalaat ci lu amul njariñ. Su fekkee sa xel mi ngi ci loo xam ne amalu la njariñu lu lay dolli ci àllaxira ak ci àdduna, sa xol fan waxtu woowu fatt na. Mi mel ne ab maanaam lu fatt sa bët bii, ni mu fattoo noonu la sa xol di fattoo. Nekk noonu su fekkee yaa ngi xalaat ci lu ñu sib, loo xam ne Yàlla ko sib kese, sa xol dafa wànnent ci jamono jooju. Su fekkee da ngay xalaat ci lu xaraam moom, sa xol dafa gumba, day gumba, loolu day jur sa xol gumba far nga xam ne dootu gisati. Sëñ bi dara wax ne xol moo bët yi ñoo yem. Bët léeg-léeg xam nga lu tuuti mën na ko fatt ba du gis dara, xolit noonu la demee. Moo tax mu daa wax ngeen sàmm seen xol ak seeni bët ak seen cër ak seen lépp. Da leen daa wax it ne na ngeen fexe ba sellal seen bopp, ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa sell, te lu sellut mënta dem fa moom suñu borom. Moo tax na ngeen fexe ba mucc ci mboolem sobe yi ak tilim tilim yi. Ne leen sobe yi xam ngeen mooy lana? Sobe mooy lu xaraam ak luñ sib, fexe leen ba mucc ci yooyu. Tilim tilim yi mooy ay caaxaan ak waxi nax saxaan na, mooy wax ju jëmut fenn. Da leen daa wax itam ne xam leen ne foo nekk, foo toog rek, bul sikk ne Yàlla mi ngi janloog yow. Wa huwa maakum aynama kuntum. Ne leen itam foo jug jëmit bul sikk ne Yàllaa nga fa di la xaar. Loolu mooy fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Da leen wax it ne am ngeen ñeenti noon yoo xam ne nga leen bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy sa bakkan bii ci sa biir, bul sikk ne mooy noon bi njëkk ci sa noon yi. Boo ci bëggee mucc nag, da ngay sax ci jëf yiw, wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Teg ci ne am ngeen beneen noon bu ñuy tudde bànneex, mooy li ngay bëgg ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Nee na bànneex boobu boo ci bëggee mucc, na nga sóobu ci yoon Yàlla te bañ ko wàcc, mooy nekk ci as-siraatal mustaqim. Daal di jàng fastaqim kama umirt. Ne am ngeen beneen noonu mu tudd seytaane. Seytaane moomu nag Yàlla ci bopp moo wax ne seenum noona, bu ngeen ci bëggee mucc da ngay sax ci nekk ci biir jaamu Yàlla, maanaam na bokk ci biir gaay Yàlla yi, li Yàlla bëgg nga nekk ci, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Adduna itam seenum noona, bu ngeen ci bëggee mucc da ngay seet li ci Yàlla daganal te baax nga yem ca, la ca des nga ne ko fa ñukk. Daal di jàng fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Ba tey da ci daa teg ni xol ñaari xol moo am, xol buy dund ak xol bu dee. Xol biy dund li koy dundal mooy ndigali suñu borom yi dong mooy dundal xol. Xolit bu faatu la koy rey, lii rey xol nga xam ne boo ko dee def sa xol a ngi dee ndànk-ndànk ba keroog muy dee totalement, mooy yi Yàlla aaye. Soo ci nekkee yaa ngi rey sa xol te yëgoo ko. Danaa wax it ne jihaad ji gën a mag xam ngeen mooy lana? Ne jihaad ji mooy jihaad ak sa xol ak yi toq ci sa xol. Ne loolu bu ma la ko doon misaal mooy mboolem yi toq ci sa xol te muy xalaat yoo xam ni du lu Yàlla gërëm, maanaam ngay xalaat ci loo xam ni du lu Yàlla gërëm ak luy yàq ak ñaaw njort, xeeti xalaat yooyu su dee toq sa xol bu yàggee day feeñ ci saw làmmiñ nga di ko wax, su yàggee mu feeñ ci say cër nga di ko jëf lu bon loolu. Boo fexee nag ba sa xol lu bon du ca toq, ngay jihaad, lu ci nar a toq nga wëlbati ko dem ci leneen, lu yàq du ca toq, ñaaw njort du ca toq. Bu yàggee nee na loolu li ci toq muy suñ borom ak li jëm ci moom day feeñ ci saw làmmiñ te boo day feeñ ci say cër bu yàggee.
Neen loolu mooy jihaad ji gën a mag ci jihaad yi, na ngeen ci sax. Noonu la ko sëñ bi toppee. Kon ci gàttal loolu mooy ndénkaane sëñ bi. Sëñ bi bàyyi lu nu dara, lépp lu baax rek digal nañu ko. Daanañu wax ci gàttal gi rek mooy seen cër yi na ngeen ko sàmm, ndax xol mooy buurub cër yi, te lu ci toq ci benn cër la jaare, muy nopp yi wala bët yi wala tànk yi wala làmmiñ bi muy dem ak biir bi, neen ko sàmm. Dara wax ci gàttal gi bayit yoo xam ne mën naa ko gàttale ndénkaane sëñ bi, mooy dara wax ne lim daa wax ne kan ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu. Maanaam ab taalibe dëgg-dëgg day mel ni suuf si la ci jikko. Suuf lu waay buub ci lu bon xëpp ko, waaye lay génn ci biir suuf si toujours lu baax lay doon, lu ñuy jëfandikoo lay doon, lu ñëpp xemmeem lay doon. Nit ku baax dana dëgg ci suuf si, nit ku bon dana ko dëgg. Kuy mooy yàlla dana fi jaar ci suuf si dëgg ko, kuy topp yàlla dana fi jaar. Mooy murit bi na fat ñëpp, bu mu beddi kenn, bu mu bàyyi kenn. Ku baax fat ko, bu yàggee ci yow, bu yàggee dana defaru. Ku bon noonu, ñi lay xëpp lu bon ak dina ko wax ak yàq sab der, ñooñu it luñ mën a wax jéggal leen. Na nga fexe ba yow lii balle ci yow na doon lu baax. Da ngay mel ni itam ab taw, noonu la sëñ bi wax. Ab taw mooy taw bi, xam nga buy taw du seet kër yi mooy yàlla mu jël leen, kër yi topp yàlla mu leen tawal leen, ñëpp lay maase tawal. Ab murit la muy def ci lu baax da koy defal ñëpp rek, te yàlla rek tax, ndax murit yàlla rek lay dakk. Noonu ak yi ni mel indi woon naa ci misaal yu bare bare. Daana wax it ne lu am solo mooy na nga fexe ba yow bul yittewoo nit ñi jox la cër. Jàppal ni amoo benn cër bu la kenn war a jox, fexeel ba yow cër bi nga war a joxe nga di ko joxe rek. Loolu nag xam ngeen ne itam dundin woowu wu sell woowu, génne lépp lu bon ci sa xol, sa xol waxtu wu ne nga nekk ci lu baax, faw mu jural la leer bu rëy bu nekk ci sa xol. Maanaam mooy loolu mën naa ci indi misaal ci xadis yonent bi alayhi salaam. Am na ku ñuy wax Sayyidina Xaarisa, Sayyidina Xaarisa wala Xudayfa ci beneen riwaaya, yonent bi da ko wax: waaw Xaarisa, noo xëyee tey? Mu ne ko: asbaxtu muminan xaqan, aji gëm dëgg daal mooy man tey. Mu ne ko: ah, li nga wax rëy na de, mbaa seetlu nga mbir mu ne de day am firnde, li kulli xaqin xaqiqa, luy sa firnde ci ne yow ab jullit dëgg-dëgg nga, aji gëm dëgg-dëgg nga? Mu ne ko: man kat dama dëkk ci guddi gi ma di ko dundal, bëccëg yi ma di ko woor, ba mujj sama xol lépp luy àdduna génn ci. Fi mu ne nii damaa mel ne kuy janloog yowmal qiyaam, maa ngi mel ne kuy seen waa àjjana ca seen xéewal ya ak waa sawara ca seen yuuxu yaag nañ nekk. Mu ne yonte bi teg ca ne ko: abdun nawwara allahu qalbahu. Am na benn riwaay boo xam ne ne ko: arafta falzam, yow xam nga mbir mi, ay wéyal nag, bul dëpp. Loolu la ko yonte bi wax. Am na beneen riwaay boo xam ne dafa wax ne yow sa xol yàllaa ko leeral. Leer googu nag la tërbiya gi di jur ci xol. Suñ borom soo ko joxee sa bopp, faw mu jëflanteeg yow ci tabam boobu. Sëñ Tuubaa gis nga ci tukki bi dafa wax ne: waqad jaani fil bahri juudul mukarrimi, tabuk suñ borom gi ci boppam la suñ borom jëflanteeg man tabam googee. Te suñ borom buy joxe, suñ borom bu la fayee mu ëpp, maanaam nag ca màggam nga lay jox, lay joxe la muy joxe. Gaayam yi lim leen di jox ci alquran wax na ne bam ne ulayka humul muttaquuna, da caa teg lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin, maanaam lu leen neex ma fekk leen ci. Kon li Sëñ Tuubaa nekke woon ak magam ñooñu mën nañ koo déggee noonu. Xam ngeen ne itam ci gàttal rek ma jël buntu boobu agsi ci wax ne am na mag ñi ko toppoon, kenn ku ne gis na njariñul tërbiye li nga xam ne moom la sëñ bi def ci ñoom.
Buñ ko doon lim fii day gudd, waaye mboolem mag ñi ko toppoon, kuñ ci def waxtaan fi mu ne ci rajo bi, da nga jàpp ne kii rek moom moo nekkoon Sëñ Tuubaa. Da nga jàpp ne itam kii buñ xamutoon Sëñ Tuubaa nag sax moom mu doy sëkk ab sëriñ. Ñoom mag ñëpp Sëñ Tuubaa da jant boo xam ne boo xasee fenk keneen beneen biddiw du feeñ ci wet gi, waaye gaa yi mu àndaloon mat nañ sëkk lañ doon, mën nañ sëkk ay sëriñ, mën nañ sëkk ay maanaam nit Yàlla yoo xam ni luñ di sàkku, lu ñuy sàkku ci nit Yàlla mi ngi ci ñoom. Sëñ Tuubaa mooy ki fees bëti murid yi ba nit ñi murid yi bu ñuy wax buñ xasee agsi ci moom wax ji day jeex, waaye ñoom noonu lañ demee. Yàlla Yàlla taas ñu ci seen barke te defal nu tawféex. Maa ngi jéglu bu baax guddal gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.